Tey da nga maa yow da nga ma invité, ma sawar a ñëw, keneen invité na ma bañ.
Léegi ma grand, xam nga lu ma bëgg ñu ñëw ci leneen. Ëllëg incha Allah, le premier ministre joxe na rendez-vous. Presque ñaari rendez-vous la sax quand même. Bi ci jiitu mooy bëgg na waxtaan ak sénégalais yi ci nga xam ni foofu la fekk réew mi. Parce que tout à l'heure yaa ngi wax ni 6 weer yi, 6 weer yi doy waar la, koomu réew mi mi ngi ci jafe-jafe. Joxe nga say explication, mais moom li nga xam ni moom la ñu expliquer ñoom gouvernement bi mooy li ñu fi fekk nasaxal na koomu réew mi. Te bëgg nañ ci waxtaan, askan wi gindiku ci ëllëg incha Allah ci alxames ci. Lan ngay xaar ci lu mel noonu yow?
Non, weddiwu ma ni que liñ fa fekk xëy na baax na, xëy na baaxul. Maa ngi xaar ñu génne la ñu wax, mais aussi mbir te da koy teg ci yoon, da koy teg ci yoon. Xam nga lan la moo di day wax suba loi sur la transparence daf ni gouvernement bu régime buy soog a ñëw day def rapport fi mu fekk réew mi dans les 3 premiers mois. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi ngi ko installé le 2 avril. Kon le 2 mai, le 2 juin, le 2 juillet, def na 3 mois. Kon waroon nañu def rapport d'exécution situation pays bi. Loolu la loi bi wax. Mu ni bu ñu ko defee dañ ko jébbal Cour des comptes mu auditer li gouvernement bi wax. Cour des comptes am na 3 mois pour def ko. Loolu la loi bi wax. Le 12 septembre bi passé, président de la République taxaw ni que def nañu situation d'exécution rapport réew mi. Gouvernement bi dina ci dellu si.
Wax ci masse salariale bi.
Waxi président rek laay wax.
Waaw, loolu laa lay wax nii, la mu ci wax laa lay wax nii.
Président bi rek laay nettali. Le 17 septembre, journal Le Quotidien, par la plume de Mohamed Gueye, daal di ni gouvernement bi de loi bi respecté wu ko, ndax 3 mois la waroon def rapport am, jox ko Cour des comptes mu saytu ko pendant 3 mois. Ba ko Quotidien bindee, xam nga lu xew? Dañoo daal di daw ci ëllëg sa dem yóbbu rapport bi Cour des comptes. Yóbbooguñu ko woon, kon tardé nañu 6 mois. Kon forclos nañ ci délai yi, forclos nañ ci délai yi. Il a fallu que Quotidien bind ko, ñoom ñu daw soog a yóbbu rapport bi, ñu forclos ci délai yi. Cour des comptes, parce que xalaatoon naa di ma laaj lii bi may ñëw, damaa vérifier ne ndax ñoom seen audit bi pare na, parce que ñu leen ko jox après le 17 septembre, kon mënaguñ koo def fii ak une semaine, te 3 mois leen yoon may. Cour des comptes am ñu fay liggéey ni ma ñun suñu 3 mois yi ñu yoon may dañ koy def. Kon Ousmane Sonko, rapport boobu mu yor, Cour des comptes da koo war a auditer soog koo publier. Te du premier ministre mooy publier rapport Cour des comptes, Cour des comptes mooy publier rapport am. La mu waroon, la ko waroon moom mooy def rapport bi, jébbal ko Cour des comptes, Cour des comptes xool ba xam rapport bi li ñu ci wax jaaru na am ndéet. Su paree, Cour des comptes publier ko. Cour des comptes mooy publier rapport bi, di ko def ci site, di def rapport ñëpp di ko jot, am ndéet, am naam amul. Kon bu premier ministre dikkee taxaw bëgg a jël place taxawaayu Cour des comptes, joxul document bi Cour des comptes ci jamono yi, bàyyi ko Cour des comptes xoolu ko, nga bëgg a dikk wax, xëy na wax ja moom la engagé, mais engagé wul Cour des comptes. Néew ma nag la muy wax du dëgg am dëgg la, waxuma ko de, mais damay wax manquement yi ci nekk. Loolu loi bi la, kon jalgati na loi. La muy wax suba, bu neexee keneen mu ni waxi Ousmane Sonko la, comme na mu doon wax démb ak bërki démb. Su àndoon, su amoon sago nag, xaar ba Cour des comptes defal ko audit tam ni ko sa rapport bi baax na, lii moo ci jaadu, bu ko neexee mu wax lu mu bëgg a wax. Mais loolu benn poñ la. Deuxième poñ bi, franchement Ousmane dafa def erreur, waru woon a def affaire bi dem suba, waru ko woon def suba. Ousmane Sonko, suba la anniversaire bateau le Joola. 2000 personnes lu ko ëpp dee nañ ci. At mu ne ñu koy màggal di ñaanal nit ñi def
Est-ce que loolu taxul ñu jëlee ko 10 heures yóbbu ko 16 heures?
Non.
10 heures lañ ko programmé woon.
Non, mais
jàppaloo ni loolu moo tax ñu changé ko.
Mën nañ ko changé, mais bis bi baaxut. Xam nga tax bis bi baaxut?
Bis mais li ñu ciy def dafa baaxul pour yow.
Non.
Non, li mu ci woote baaxul pour yow.
Ah kay, gindi réew mi baax na, mais dama ne bis bee baaxut. Xam nga tax bis bi baaxut? Moo di bis ba nga xam ne jour recueillement la, jour teewlu la ci am réew. Polémique politique waru fa am, wala xëccoo wala leneen. Amérique gii, barki Dembo Ndiaye, 11 septembre, xam nga dañ nekk ci campagne électorale. Trump ak Harris di yàkkante lu ne. Le 11 septembre ñëpp dañoo arrêté campagne bi, dem ground zero, julli, ñaan. La campagne s'était arrêtée ce jour-là pour wormaal ñi nga xam ne ñoo génn àdduna. Kon man posture boobu laa doon xaar. Xam nga tax ma ko doon xaar ci moom encore?
Tey kuy jom kuy jooy bateau le Joola, Ousmane Sonko la ci war a jiitu. Ndax da daan dem anniversaire le Joola di wax naan damay renflouer bateau bi, damay def li, damay def lële. Mu ñoroon ko, mu jàpp ni que gouvernement Sénégal yi fi jaar, muy Ablaye Wade ak Macky Sall, dañoo yaafuus ci dossier boobu. Kon moom bu ci nekkoon war na koo gën a jox dëjë gëdd. Beneen raison ma yokk ko ci, moom moo nekkoon maire de Ziguinchor, ñu ëpp ca ñàkk addi ci ñàkk seen bakkan Ziguinchor la ñu dëkk. Est-ce que Ousmane Sonko bañ ko falee président rek teg na tànkam Ziguinchor? Est-ce que dégg nga ko bam bañ koy changer?
Ci lu officiel.
Non, même lu officielul.
Ah bon?
Oui, même lu officiel.
Loolu wóor na la.
Mais oui, même bañ koy, xam nga sax, même bu fekkoon dafa dem visite privée, moom bañ koy changer mairie Ziguinchor, est-ce que dem na fa? Lettre la leen yónnee. Ña ko fal def ko maire, bañ koy remplacer demul, lettre la yónnee. Kon occasion la woon xëy na kon bu demoon Ziguinchor. Pour man jàpp naa ni erreur la de communication, erreur de taxawaay la ci moom. Bu fekkee c'est pas trop tard, na jël avion suba mu dem Ziguinchor, recueillir sur le bateau le Joola, dellusiwaat. Xaj na fi en tant que premier ministre, mën na ko def. Jóge jël na fi avion état dem voté ji Ziguinchor, dellusiwaat ci bis bi. Kon war naa mën a jël avion état dem.
Mais Madiambal, ñu leeral que ni ñi ngi ko programmé woon 10 heures.
Non, en tout cas programme officiel.
16 heures.
Waaw, d'accord, mais xam nga gouvernement dala jox programme.
Waaw.
Ni la.
Te loolu dem Ziguinchor ñëwaat xaj na fi.
Waaw, mais non, xam nga agenda chef de l'état nag ak premier ministre dañ koy fixé. Dañ naan premier ministre telle heure fii lay dem. Est-ce que gis nga ci programme dafa war a dem Ziguinchor? Xam nga gisoo ko ci. Kon bu ko wutal lay.
Non, wutalu ma ko lay.
Non, mais non, xam nga aussi, pardon des faits.
Non, utalu ma ko lay. Il faut Li ma lay wax aussi ay fait la.
Xam nga dañ la naan premier ministre. Non, mais
10 heures laa gis communiqué, après ma gisaat beneen communiqué boo xam ne changé na ko, yóbbu ko 16 heures.
Waaw, mais Waaw, xam nga bu ma dikkoon, boo dikkoon ñu changé nañ ko, yóbbu ko tàkkusaan.
mooy tàkkusaan.
Bu ñu defoon ni 10 heures premier ministre dem na Ziguinchor, man nangu ni activité boobu programme na ko, ndax agenda officiel la. Kon bu ñu ko ci bindee rek ma nangu ko, mais bindaguñ ko ci. Bu fekkee dañ ko ci bindal te man gisuma ko, ngeen ma bind nañ ko ci. Mais bu fekkee binduñu ko ci te war naa mën a nekk, premier ministre am na amul beneen activité bu ko tënk te gisuma lu ko war a mën a tënk suba, yaa xayti na jël avion mu dem Ziguinchor, recueillir bateau le Joola, dellu si waat, def programme bi présenté. Bu ma sañoon sax du ko def suba, da koy def ginnaaw suba wala mu defoon ko tey. Lan moo fi yàkkamti bañ koy def suba? Nu ñu ko woon def tey wala def ko ginnaaw suba? Entre suba ak ginnaaw suba lu fi dox? Xam nga état doo ko gérer ci sa bakkan, ci désinvolture, da ngay bàyyi xel ci ñi nga mën a heurter.
Ok, d'accord.
Parce que aussi am réew boo ko bu ñu lay jiitalee da nga war a mat kilifa wuuf leen, te loolu dafa manqué nag ba papa nga.
Léegi Madiambal, wax nga léegi ni say mbokk xam nañ la, xam nañ sa taxawaay ci ak say seeni dëkkandoo. Élection législative yi, ci national bi ngay dem wala ci départemental bi?
Non, loolu moo xaw ma ci dara.
Non, mais xaaral, xam nga ci dara.
Non, mais xaw ma yàlla xam na, xam nga dañ non, Du man maay chef de coalition bi.
Non, xoolal, non. Non, doo chef de coalition bi. Mais dama ni, xam nga da ngay taxaw rek di yow di yëngatu. Mais dama bëgg nga wax ma ndax da ngay dem ci département bi, ñu xool foo taxawee, parce que bu fekkente ni ci da nga bëgg a soobu ci politique. Mais il faut que nga démarrer ko foofu, doo laqatu ci national bi xanaa.
Non, mais xam nga bu la neexee nga wax làqatu, bu la neexee nga ni yoxosu. Bu la neexee nga wax su ko nu la neex.
Non, mais dama ni xanaa doo laqatu laa la wax ci national bi. Département bi nekk fi, wax nga léegi ni man Pape xam nga sama taxawaay ak samay mbokk, xam nga nangam nangam. Est-ce que doo dem ni leen samp naa sama ndënd, lii laa bëgg a def?
Waaw, dama lay wax ne samay bokk yàgg nañu.
Non, mais loolu.
Mais Pape, boobu laaj da may bàyyi ma tontu nag, yow tamit nag ci la waxtaan wi neexee.
Waaw, allez-y, waaw.
Xam nga yow dama la ni xam man ña nga xam ne bëgg naa ànd ak ñoom, dama leen a bàyyee lépp, ñoom ñoo koy décider. Xam nga laa ba ñuy avant nga may laaj waxoon naa la loolu, aw ma ci lu may décider. Dès l'instant que man am naa volonté dem, néew ma damay falu député, néew ma dafa nekk préoccupation pour man, parce que député tere wu maa nelaw, mais principe la pour man ba un acte bu may posé.
D'accord.
Bu ma sañoon nag ñu fal ma. Fu ñu may fale, Tivaouane la, Kébémer la, Dakar la, Pikine la, Guédiawaye la, am liste nationale la, je reste ouvert. Xam nga démb ba ma nekkee ca salle ba, dafa am Aliou Sall di ma tooñ naan le futur maire de où, ah, am ñaan ko de Ngor, am ñaan ko de Pekes, am ñaan ko de Tivaouane, am ñaan ko de Thiès. Ma ne ko futur maire de Guédiawaye yow lay xëccul si. Pour tooñ ko. Fu ne am naa fay bokk, néew ma nag foo am bokk da nga fay dem, mais dama la bëgg a leeral mbir tamit. Politique, investiture li ñu xamoon Sénégal, la liste nationale n'était pas pour les hommes politiques, c'était pour les jeunes, les femmes et les cadres. Homme politique bu nekk carrière politique day dem à la base, natt Boppam. Man nag defe naa tollooguma foofu. Buñ non mais da ko écouté, yow yaa ngi ma ni yaa ngi soog a dugg politique démb. Non, xam yaa ngi soog a dugg politique démb. Yaakaar man de jàpp naa ne, ah, honnêtement, jàpp naa ne honnêtement suñ ma investir, fu ñu ma mën a investir ma dem fa. Ça, je te le dis, fu ñu ma investir ma def fa, fi ma la film lépp, fu ñu ma investir ma def fa. Mais su ma doon investir dëgg-dëgg, du ma investir sama bopp di bu ma leen doon xelal. Ah, et puis ça me gêne may tontu lii de, parce que dafa am lu ma bëgg. Amadou Ba ak ay collaborateurs am ak ñi ñuy defal seen alliance ñoo yor seen cëggalu guy. Bu ma leen intéressé, ñu bëgg ma, fu ñu ma dugal baax na. Te ñoom it ñi ngi tabax seen i alliance. Est-ce que am naa ca place? Est-ce que daa ca xaj? Xam nga aussi loolu tamit mën naa.
Boo ci xajul it di nga battre campagne.
Mais bien sûr, j'ai fait un acte politique que j'ai décidé. Xam nga.
Ah non, dama bëgg a xam.
Dara forcé wu ma dem fa. Dara forcé wu ma ne damay battre campagne. Kon bu ma ko xasee wax ba pare, man damay sàmm sama kàddu. Xam nga nag lan moo am, Papa Gueye? Depuis 30 ans maa ngi sur la scène publique. Xam nga ma depuis ba nga nekkee Walfadjri. Am déet?
Tout à fait.
May bind di wax, mësoo gis ku ni Madiambal la mu waxoon démb ki dem wute na. Musta am. Man kenn du ma vaar. Musta am. Ba nga ma xamee ba léegi, boo masee dégg ni Madiambal la mu waxoon démb ki démb wute na ak li mu wax tey, nga ni ma waxtu sàngam la. Te benn Sénégalais du indi loola. Man kenn du ma vaar. Nawloo naa sama kàddu, respecté sama bopp ba nga xamee ne li may wax lu bu damay faral wax lu ko xamee ni am ku ko daan wax naan Babacar Ndéné Mbaye moo ko daan wax naan bu ma naree fen noppi te dara du ma te du ma ci fay dara. Su ma naree fen noppi te du ma ci fay dara.